Yaakaar naa démarré na depuis 8 heures. Li xewagul ci Touba, ci fi nga xamante ni jaaragul nañ fa, ndax dem nañ kër Bayla, dem nañ kër Ñang. Ñun ay mandataire lañ, man ak suma naataango Mame Goor Aaj fii ci Daaru Marnaan ci arrondissement. Dem nañ fi nga xamante ni mooy Al Azhar, Daaru Rahman lañ demoon léegi, ñu signalé ñu ne dafa am bulletin yu matul. Dañoo taal suñu oto daw ba foofu, fekk bulletin yëpp man na. Scrutin yi mi ngi déroulé normal, mais ku xam Touba, vote bi suba gi taux bi du mënagoo xam fan la yëf yi jëm. Mais malgré que opposition bi, rawatina ñun coalition bi ñu nekkoon muy diisoo ci xarnu bi ab Abdoulaye Niane, Touba gépp d'accord nañ ne liggéey nañ liggéey bu extraordinaire. Ku fekkee barki dem ni ñu tëjee suñu karawaan, plus de 100 véhicules, Touba gépp ànd ak ñun, ndaw ñi, jeunesse bi, parce que changement lañ bëggoon, ci loolu lañ nekk. Ñoo ngi xaar tuuti, yaakaar naa ni mu déroulé nii, su continuer ba 18 heures, nit ñi nga xamante ne nii ñoo nekk ci coalition àndoo diisoo xarnu bi dinañ jubilé. Comment servir ànd servir ànd servir Touba? Dañoo tegoon benn procédure, dañ ne na candidat yi ñëw, ñu laaj leen yan programme lañ am, candidat yi ñan ñoo ci ëpp xam-xam. Bi ñu leen dajalee ñoom quatre candidats yi, ndax benn bi nga xam ne moo gàddu bopp fas bi bokkut ci course bi, ndax ñoom Touba dañ leen a wàccu. Benno Bokk Yaakaar xam nañ ne ñoom bokkatuñ ci course bi depuis 2012 biñ jógee ci présidentielle yi ak léegi gagné wuñ fi, ndax li ñu warloo woon seen digganteeg dëkk bi defuñu ko, li ñu warloo woon ak seen digganteeg kilifa yi defuñu ko. Looloo taxoon ñoom ñu beddi leen ak ndaw dëkk bi. Mais bi ñu xoolee ci biir candidat yi, Abdoulaye Niane, ku ne xam ne dafa jàngi, indi xam-xam, jaar fu bari ci réew mi, liggéey fu bari ci réew mi. Ndaw ñi ne kat nañ ko porter pour pousse ko ci kanam pour mu am dara. Loolu moo tax ñu choisir ko. Loolu yaakaar naa ne soo demee fu mel ne Dakar, foo dem ci Sénégal, ñoom ñi nga xamante ni ay candidat lañ, bi ñuy dem ci askan wi, est-ce que takk nañ ay masque? Takkuñu ko. Dañoo demoon dagaan baat askan wi. Biir Touba bi ñuy campagne, gisoo ko takk masque. Kon ay tappalee ki waxi naa fekk mi ngi dugg. Peut-être est-ce que ñoom ñi nga xam ne ñu ngi ci pouvoir bi prévoir ñu woon loolu? Xëy na ñoom jënd nañ seen i masque ba pare. Opposition pro waxuñu fenn ne bi ñuy campagne kat, kuy dem ci askan wi di dagaan seen baat na nga takk ay masque. Kon buñ ñëw ba ci jour scrutin yi, ñu ne askan wi nañ takk ay masque, tappale xaw ma fu ñuy defee ay tappale nag. Seen tappale yo moom xaw ma fu muy jàll, mais fii ci Touba du nekk. Fii ci Touba. Touba li ma gëm ba gëm ko mooy askan wi, population bi ñu ngi ci opposition bi, te gëm naa ne kii gagné tey gàddu ndam li ci opposition bi lay jógee. Fi ma jaaragul laa mën a wax. Wax naa leen ne dem naa Kër Ñang, dem naa Kër Baylaat, dem naa Daaru Rahman, maa ngi fii ci arrondissement Ndam Al Azhar, suñuy ndaw ña nga fa, amul fenn foo xamante ne bulletin manqué na fa, wax dëgg fa Yàlla.